Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
18 safar, Màggal Touba atum 2021.
Yaa jumlatan qad sallasuu bidalaalihim.
Touba ca kanam, commission sociale, saa su nekk muy taxaw taxawaay yu ama am solo ci néew yu doole yi, di ko taxawee ci li nga xamante si mooy daara alquranul karim yi, niki noonu jumaay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ji. Màggal Touba atum 2021, commission sociale yëkkati na ci ay jéego yu ama am solo ci ay pàcc yu wuute. Bi ci njëkk moom mooy dugal néegub góor toll ci 100 tout tànk yoo xamante si nii ci dëkk bu sell bii di Touba la ñu dëkk. Liggéey bu am solo boobu mu ko doon defee ci benn ci poste de santé yi nga xamante si ni ko Touba ca kanam moo ko tabax te mu nekk fii ci Daarul Xaddim.
Liggéey boobu nag ñu ngi ko ànd ak docteur Rose Wardini mi jiite Medisol International. Commission sociale nag liggéey bi wéetu ci moom dong, ndax daf cee ànd ak commission santé, ànd ci ak waa Touba ci kanam gépp. Xale yi dañoo defoon benn commission boo xam ne dañ doon wër ci daara yi, jagleel ko ay daara. Mënuñu woon dajal ñëpp, waaye dañoo jagleeloon ko ay daara, dem ci ñoom laaj leen. Biñ demee ci kër daara, ci daara yi nemmiku nañ fa loo xam ne am na sëriñ bu ñu xamal ne lii moom lu baax la, ndax léeg-léeg sax ñu jox la gone mu ñëw lu yàgg te doo xam ba xam nandal nañ ko wala nandaluñ ko. Ci biir loolu nag lañ leen tànn, ñi joxe 20, ñi joxe 10. Am na ci it xëy na ñoo xam ne nii ci nekkuñu ci daara waaye ci kër yi lañ dëkk. Biñ ko yëgee yabalal nañu seeni gone yi nga xam ne mat nañoo nàndal te nàndaluñ leen, ñu boole leen ci liggéey bi.
Touba ca kanam pàcc boo dem ñu ngi koy dugal seen loxo, seen liggéey rafet nañ ko lool. Ca fu ñu ci demit bu ñu jàllee rek da nga naan macha Allah. Waaw, loolu daal xam nañ ko ci ñoom moom, ndax li ñuy def lépp am na yoon. Ndax bi ñu ma ko waxee damaa daal di ñëw ca place bi laa ne woon, waaye wax dëgg rafet naa ko lool, ndax lu am njëriñ la. Te it su ma ko doon def it dinaa ñàkk loo xam ne xaw ma nu mu toll. Kon nag defal nañ ma ko man, defal ko waa Touba gépp, defal ko Sëñ Touba mi nga xam ne lañ yaakaar. Touba ca kanam daal ca kanam lañ wax, ca kanam ca kanam kanam.
Loolu wéyee, commission sociale bu Touba ca kanam yamul foofu, ndaxte taxaw na temm ci 200 ci ay soxna yoo xamante si ni daf leen doon defal li ñuy tuddee consultation gratuite du cancer du col de l'utérus. Loolu le nekk jàngoro joo xamante si ni day feeñ léeg-léeg ci buntu butitu njurukaayu soxna yi. Commission sociale bi indi ay médecins yu xarañ ci wàllu googule, ñu saytu lu toll ci 200 ci ay soxna. Ba tey mu ko doon defee ca fa nga xam ne mooy poste de santé bu Daarul Xadim, waaye tamit yee leen ci li nga xam ne moom mooy jàngoro jule ak li koy joxe.
Su ngeen yàlla tere négligé ba cancer am, naka lay manifester? Bu dee bu butitu njurukaay bi, da ngay gis jigéen bi di xapp deret, da ngay gis jigéen bi di sotti ay perte yu xesaw yoo xam ne mënoo toog ak moom fi mu nekk, day xeeñ xeeñ yoo xam ne maara day taali. Loolu nag wax dëgg yàlla, nañ ñaan yàlla buñ ci yegg, buñ amee chance tey di def lu mel nii, nañu fagaru ba yu mel noonu bañ a am. Ndax nee naa leen métti na de, métti na de. Bu ngeen demee ba yàlla tere ba yegg ci loolu, dang métti na torop, mujj bu métti la, te sa la nga am yépp dina ci dem, te kenn du mun a texi fexe ba ngeen mun a amaat li nga xam ne mooy wër. Moom kay xanaa xaar rek ak métit ak ñàkk sa xaalisam yépp. Yàlla bu ñu yegsi ci loolu. Yéen tey waratu leen toog 2 weer, 3 weer te defu leen dépistage, pour leen ko négliger. Góom yi ñu leen di wax dem leen faj ko. Góom yi bu dee jigéen bu nekk ci néegu sëy di am doom, mun nañ ko lakk. Am na lu ñu koy lakk di ko lakk, dañ la wax weer bu nekk dañ koy lakk di ko lakk di ko lakk ba mu deñ. Xam nga góom bi boo ko lakkee ba mu jeex mënatul soppali ku nekk cancer, parce que góom bi nga xam ne fajuloo ko mooy dem di dem di dem ba nëb ba ëlbati ku nekk cancer. Mais góom boo xam ne gis nga ko di ko lakk di ko faj ba nekkatu fi, cancer mënu fa toog. Kon xam nga ne tey bu ñu farloo mun nañ fexe ba cancer bañati toog, bañati am.
Ba tey commission sociale yemul foofu, dem na ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul gii nekk ci Daarul Marnaan, muy bërëb boo xamante si ni nemmeeku nañ at mu nekk ci màggal gi ay mboolooy mbooloo ñoo fay daje, nekk ay gani Serigne Touba Cheikhul Khadim. Commission sociale bi yóbbul leen ay ndimbal yoo xamante si ni jëm na ci wàllum set setal bërëb bile, teg ko ci loxol Serigne Jili Ñang mi nga xam ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci kër googule di kër Serigne Touba gi nekk ci Daarul Marnaan.
Kon ñi ngi yëgal mbokk yëpp ne commission sociale bi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ci kanam ñi ngi leen di jottali ak cant ak ngërëm, ndax nii ñu koy defee ni ko Baye Serigne waxee léegi, Doonut lu ñuy def fii rek ci barab bi, waaye fii ci benn la ci barab yi ñu koy def, te lii doon li ci gën a tuuti, ndax lii lu jëm mën naa la loo xam ne du feeñ la, lu jëm ci biir bâtiment yi la, waaye ci jëmmi nit ñi nekk ci biir kër gi tamit nii la ñu taxawee ci ñoom. La ma ko waxee woon daaw rek, dama naan ñeen da ngeen ñoo noppal, ndax loo xam ne ñun la war, bu ngeen ko defatoo ni danañ ko jéem, wala boog buñ ko mënut dana aju ci kaw sëñ bi, ngeen wàccee ñu ko, wàccel ko sëñ bi. Kon nag ni ko mag di waxee ne li nga ma wàcceeb coono, Yàlla neen Yàlla wàccee na coono, waaye nii ngeen ñu wàcceeb coono, wàccee ko sëriñ bi, wàccee ko doog yi mu koy liggéeyal tamit, Yàlla na leen Yàlla wàcceeb noonu coono, barkeb Seexul Xadiim.
Ba ñu jógee foofu, commission sociale bu Touba ci kanam yëkkati na ay jéegoom dem ci ñi nga xamante si ni caabi da leen a féete ginnaaw, nekk fii ci Mbàkke waaye tamit ca Njaareem, mu yóbbul leen ay ndimbal yu ama am solo yoo xamante si ni mën nañ ko xayma ci nag ak la mu war a àndal yépp, ngir bisu 18 safar bile ñoom it ñu mën koo yëg bu baax a baax, sant la ci Serigne Touba boroomam ci bernde yi nga xamante si ni moom la leen commission sociale bu Touba ci kanam indil. Foofu le mu séddale ko ci diggante prison bi nga xam ne moo nekk fii ci Mbàkke waaye tamit Njaareem. Soxna Ndey Njaay Manel mi nga xamante si ni moom moo nekkal Touba ci kanam Njaareem àndoon ci délégation bi, ñu dem yóbbu ko ca bërëb ba nga xamante si ni ñi caabi féete ginnaaw ñoom ñoo fa féete.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ci dikk gi ngeen xam ne waa Touba ca kanam dañoo ñëw tey ci prison Diourbel, indi fi nag ay xéewal yoo xam ne takku na lool, am solo lool, te it ñu ngi koy indil aajo woo ko lool, muy ñi nga xam ne caabi da leen a féete gannaaw fii. Sëñ Mourtala Mbacke, sa taxawaay rafet na Mbacke Balla, ndax ba nga xalaatee néew ji doole yi, xalaat ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, booba rek la mat matale Mbacke.
Sëñ Mourtala ci li muy def ci social mi nga xam ne Touba ca kanam kenn ku ne xam na ko, moom la tàmbalee woon, te itam ba léegi mu ngi ciy dox jéego yu mucc ayib. Ca mbënn ma ca ndaamaatu 2016 ca jàkkay sëñ Saliou ja ak tey, Touba ca kanam teggiwul tànkam, tekk wàññiwul loxoom, day yokk rek jëmale ca kanam. Li nga xam ne moo sabab ñu ñëw fi tey moo di dañoo dajale ay social, dafa dajale ay xéewal jaar ci prison ba ca Mbakke, bàyyi fa nag ak ceeb ak diw ak i saabu ak loo xam ne nii maanaam ci xaalis danañ ca mën di def dépasse. Jàll si ci prison bii ci Diourbel, fekk fi soxna Adama Ndiaye mu ngay liggéey ci social ak soxna Ndey Ndiaye Njaareem bi nga xam ne nii ñëpp xam nañ ko mu jiite Touba ca kanam fii ci Diourbel. Ñu ànd ak ñoom ñëw libéré aussi prison wu Diourbel bi nag ak ceeb ak diw ak saabu ak itam xaalis boo xam ne nii ca la ñuy togg. Mooy maanaam ci bis bi daal 18 safar ñu bëgg nag ki fu waay mën di nekk bëgg ca, rawatina ñi nga xam ne nii mënaluñ seen bopp, caabi faral leen ginnaaw.
Ñoom booba ba léegi bi safar bi commencé ñoo ngi teg seeni kaamil di jàng, wàcc nañ kaamil yu baree baree bare, loolu yàgg na ci ñoom. Tabarkàlla ñi ngi ñaan, ñi ngi màggal ci biir. Kon daal li ñu leen di dénk daal, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw, nii ngeen def dañoo bëgg nag population yi, jëwriñ yi gën cee jàpp, gën leen a jàppale seen volet prison bi mu gën a law tabarkàlla tar ba prison Sénégal yëpp. Kontaan nañu région bi bi ngeen ñëwee Mbàkke ak Diourbel, waaye tey bu ñu sañoon dañ naan Touba ci kanam prison 37 établissement pénitentiaire yëpp jaar nañ fi te incha allah dina nekk. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ba tey commission sociale bu Touba ci kanam yemul foofu ci màggal Touba 18 safar atum 2021, taxaw na temm ci ñu samp lu toll ci ñeenti waañ ci ñeenti wàll yi nga xamante si ni moo wër dëkk bu sell bi di Touba, muy gànnaar ak Saloum, penku ak soowu, ay quartier yu sori yoo xamante si ni ña fa dëkk la ci ëpp seen doole demeewul noonu, seen yitte tamit bari na ay jafe-jafe yu ñuy dund. Commission sociale bi taxaw yóbbul leen loo xamante si ni bisu màggal gi dinañ ci mën a def seenu màggal foofa ca fa nga xamante si ni moom mooy quartier yooyu lee.
Ndax dañ daa def bu màggal jotee ñuy dem ca biir dëkk ba di fa lijjanti luñ màggale. Daaw dañoo defal suñu waañ, indil nu suñ ñaari nag, suñ ñetti saakuy ceeb, ñetti 20 litres yi diw, indil nu café, indil nu suukar, indil nu lépp, dara manqué wut. Daanaka màggal nañ ñetti fan. Tey jéet ñu indi lanu indiloon daaw, indilaan nañu ren ji lu ko ëpp. Ma nga nee ñu kontaan ci nag, suñ xol sedd guyu. Ñuy ñaanal Touba ca kanam, Yàlla nañu yokk ba yëg ko te yàgg fi te wér ci barke Sëñ Fàllu.
Ñu ngi kontaan ci social bi lool. May del bëgg di soññiwaat sama mbokki taalib yi nga xam ne ñoom nañ indil social bii tey, muy loo xam muy jëfandikaay yoo xam ne dañoo bëgg képp koo xam ne sa liggéey sa loxo jotu sa gannaaw, bu ko Yàlla dogalee bu ëllëgee boo fi ñëwee nga lijjanti ko.
Loolu ñu ngi koy sant bu baax, di ko sant waa social bi.
Lii moom mi ngi fi doog am tey, waaw, mi ngi fi doog am tey, waaw. Kontaan naa, kontaan naa daal, waaw.
Bi fas nañ ko yéene jëfandikoo ci dana tege ci ñoom. Dañoo bëgg bu ñu Yàlla mayee jàmm ñu dajaloo togg yekk joxe. Fu taaliba nekk boo ñëwee jëfandikoo ko, fu xoo xam ne mbool ndab mën na faa yegg ñu yëkk ñu yóbbu fa ndab. Am naa yaakaar ne ni ngeen ko bëggee noonu lañ ko fas yéenee liggéeyale ba commission sociale ëllëg résultat yi Yàlla nañ ci Yàlla jox ndam.
Fas yéene nañ ko fu ku am mbana ci àddina dinaa ko àbbi, nañ ko teg fii, dinañ togg ba mu doy. Fas yéene wër Tawféex gépp nag woo leen. Ku ci waa ku ci koo xamante ne rek yaa ngi nekk ci Tawféex gi te màggale fi, dinañ la woo, dinañ ko organiser, dinañ ko def nam ware ba lekk yi doy sëkk, dara du manqué.
Man nag dama leen sant di leen ñaanal ndax seen taxawaay moo tax soo gisee ma bëgg a dugg ci liggéey bi, seen liggéey bu rafet ak ni ñuy taxawoo nit ñi, xàmmewuñ kuñ xam ak kuñ xamut, dañuy dugg rek lijjanti la. Ñii Tawfeex gi bari na ñoo xam ne tabaxal nañ leen fii kër, ñii biñ ne robinet, kenn ku nekk la nga tawat moom lañ la jox. Dañuy ñaanal nag Sëñ Mourtala mi nga xam ne moo jiite social bi, di ko ñaanal maam taxawu ko, ndax ku nekk xam na ni maam defal na ko loo xam bu tëddoon ci lalam di tedd, kon su jugee di taxaw nit ñi moom war nañ ko ñaanal bu baax.
Ren jii bi ñu ñëwee nag ci jàppaleeg sëñ Abdoulaye Bousso moom sëñ Omar Bousso mi nga xam ne nii dëkk bi moo fi nekk, doon fi jàmbaar lool, doon fi koo xam ne nii day yaatal liggéeyu sëriñ bi fii, ñu fi bari ci dëkk bi moo leen fi dogal. Bi nga xamee ne yëg na ne commission sociale defoon nañ loolu daaw nag, ren jii mu sàkk woon ngir ñu indi ko ci penc mi. Ci biir loolu nag, ginnaaw ba fi Touba ca Kanam indee ay nag, indi fi ay ginaar, indi fi ay pomme de terre, soble ak yéen war a àndal yëpp, ak dépasse bi koy togg, ak café ak suukar ak mburoog yooyu yëpp, moom sëñ Ablaye ci boppam jàppe na ci aw nag koo xam ne ni moom moo ko yëkkati, boole ko 10 saako ceeb, wax ne damaa bëgg liggéey bi gën a yaatu ngir ñëpp mën cee gis seen bopp. Loolu nag ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, ndax bu fekkoon ne fépp fu ñu dem rek danañ fa gis ku gisee noonu, su boobaa yëf yi dana gën a yaatu. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom dolli ko ak wér, waaye dolli ko kàttan te defal ko xéewal yaatu ba lim yéene liggéeyal sëriñ man koo àggale.
Ba tey ci liggéey bi commission sociale bu Touba ci kanam di taxawee ci màggal gi, taxaw na temm ci jënd lu toll ci 500 ci ay basang, séddale ko daara alquraanu karim yi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. Ndax ku ne xam na ni dëkk bi lépp lu fi waay di def daara moo ci war a jiitu, ndax dëkk bi borom bi mu koy sanc daara taxoon mu sanc ko, waaye tamit di fi liggéeyal boromam subhaanahu wa taala. Commission sociale séddale lu toll ci 500 ci ay basang jëm ci fi nga xamante si moom mooy daara alquraanu karim yi lee. Waaye kenn du Cheikh Mouhamadul Mountakha moom mii nga xam ne saa su nekk lu commission sociale di yëkkati rek moom moo dana ca dugal loxaam bu baax a baax, niki noonu Touba ca kanam. Cheikh Mouhamadul Mountakha participé ci lu toll ci 60 ci ay basang ngir mu jëm ci daara alquranul karim yooyu lee. Liggéey bu am solo boobule lenn rek la ci la commission sociale bu Touba ca kanam sax ci di ko def, muy ab liggéeyam. Bokk na ci loolu le taxawu ay doomu aadama ngir seen wàllum wér-gu-yaram mën a delluwaat ca nañ ko bëggee, taxaw leen temm, jël leen en charge, ñu di leen faj ci hôpital yu mag yu am solo yu nekk ci dëkk bu sell bii di Touba. Ñeneen ñi mu di leen jëndal ay ordonnance, waaye di taxaw association yi nga xamante si ni dañuy amal ay yëngu-yëngu ci jamonoy màggal Touba. Mën nañ cee tudd ku mel ne Rabion Safar, muy kuréel liggéeyal ku tedd ki amaloon ab jongante ci li nga xamante si ni moom mooy xasiiday Cheikhul Khadim yi. Waaye tamit association bi nga xamante si ni mooy wàllu ak yeete, mi ngar dajjoo lépp loo xam ne moom mooy ñi réer ci jamonoy màggal Touba gi, bàyyi ko ci ay tuut tànk waaye tamit ay mag, mu di leen gindi di leen delloo seeni mbokk. Commission sociale bu Touba ca kanam yemul foofu, taxawoon na temm ngir màggal Touba gi nit ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen wàllum dëkkuwaay, mu tabaxal leen ay nekk yu mucc ayib, waaye tamit ànd ak ay wanag. Ñii ay wanag rek nekkoon seen yitte, mu taxawu leen ca, niki ñi nga xam ne jafe-jafe foos la ñu amoon wala jafe-jafe xadd. Commission sociale séddale na tamit ab ceeb bu baree bari ci màggal Touba gi jëm ci mbokki taalibe yi ak néew ju doole yi, waaye tamit yëkkati na ay koppar yu takkoo takku jébbal leen ko ngir ñu mën a màggal màggal gile di 18 safar ci jàmm.
وأدم صلاتك بالسلام على النبي في آله وصحبه يا واحد.
Li.
Lii lépp di ab liggéey boo xamante si ni buñ ko xaymaa ci wàllum koppar toll na ci 43 972 090 francs, muy li commission sociale génne ngir taxaw ci néew yu doole yi, mbokki taalibe yi ci màggal Tuuba gi atum 2021. Waaye taxawaay bu am solo bile, commission sociale wéetu ci benn yoon, ndax mi ngi sant ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom saa su nekk di dugal seen barkeelu ci numéro Wave bii ak numéro Orange Money bii. Waaye di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha moom mile nga xam ne saa su nekk ndimbalam ak jàppaleem ci commission sociale bu Touba ca kanam du dakk benn yoon. Lu commission sociale bu Touba ca kanam yëkkati, moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy bay waar wi nga xamante si ni moo ci ëpp. Niki noonu ay mbokki taalibe yoo xamante si ni ñi ngi ci biir réew mi, waaye tamit waa diaspora bi, fenn fu nekk waaye dafa dugal addiyaam mu jëm ci commission sociale bu Touba ca kanam ngir mu mën a taxawu néew ju doole yi, daara alxuraanu karim yi ak ñi nga xamante si ñooy way tawat yi. Niki noonu am na ay kër liggéeyukaay yoo xamante si ni jàppale woon nañ commission sociale bu Touba ca kanam, lu ci mel ne banque Orabank, CMS, CBAO, banque islamique, Ecobank, ASS assurance. Kuréel gi di Touba ci kanam gi nga xam ne moom moo sant commission sociale liggéey bu am solo bi ngir mu taxawu néew ju doole yi nekk ci dëkk bu sell bii di Touba. Commission sociale bu Touba ci kanam ci njiital Serigne Mourtala Mbacke Abdoul Fattah di sant ak di gërëm mbooleem membre yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bu ama am solo bi nga xam ne moom la commission sociale di def, te muy loo xamante si ni ku ko xool gis ko, waaye tamit ku ko làmb daj ko.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.